Cheikh borom kaw sara borom tànni kaw Waay waay, ay Yàlla muy sàkk Seydou bu Njëgeen wàññil waay. Seydou bu Njëgeen, Yàlla nga am jàmm ndeysaan. Nee naa la kii dañ koy dégg micro, waa kon bi di wax ci moom di naan Seydou bu Njëgeen. Kon yow yaay suñu Maam Alaaji bi, yow jàmm lañ ngay am barki Yonent bi ak ñëpp.
Non, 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 non. Soo taxawee da nga dugg ci champ bi quoi.
Ndeysaan, xoolal borom kàpp, xoolal borom kàpp sama borom. Waaw ay.
Boo taxawee fii di bàkk xasida yi Sëñ Tuubaa yi, di bàkk xiini maam Cheikh Ibrahima Fall yi, kontaan nan loolu ci yow. Yow sa image jar na lu dul lii. Du image moo la tax a jóg, du nit xam la moo la tax a jóg. La la ñor ci sa xol la ne, ndax jëf ju soxna si jëf ci yow ba mu feeñ ci yow ak ci sa njaboot ak ci sa famille moo la tax a taxaw fii bàkk loolu. Kon Cheikh, jërëjëf. Ginnaaw raay nag, bu fi soxna si ñëwee war na fee ñëw, bu fi ñëwul war na fee ñëw, ndax la Serigne Abdou Lahad Mbacke wax dafa feeñ ci jataay bi. Daf ni bu Yàlla defee nit ki nga mën nga bëgg koo defal dara te mënuloo ko koo defal, bu ko ko nit defalelee, yow dawal dem dab ko. Njegéen, yow sa taxawaay ci Thiès ñépp a ko xam, sa taxawaay ci zone nord ñépp a ko xam, te Yàlla moo la dimbali, suturaal la. Lépp loo xamante ni lii lu nit di def ngir bëgg ci waaw góor ak jàmbaar, yaa nga ca. Lépp lu nit di def ngir bëgg ci félicitation yi, yaa nga ca. Loo def rek, xooloo ci tànk ginnaaw yu kanam ya rek day xool, ndaxte da ngay effacer tey dem. Ginnaaw raay gii, bu nu génnee ñëw taxaw fii di la solliciter ak féliciter, xëy na jëf joo jëf ci ñoom la. Loola Isaa mi taxaw dana ca dem. Waaye ñun fi ñuy dem ak yow rek mooy foo toll yaa ngi ñuy siggil, foo toll yaa ngi ñuy sagal. Dafa ànd ak nag délégation bu mat a àndal, mooy li ma wax rek, commission électorale bu école Kër Maam El Hadj Alaaji Yoro Wade ngi nee taxaw di jàmbaar nekk ca. Ku ne xam na Omar Kebe Ndiaye nekk président bi, dëkk ak yéen fii, di surtout sunu maam Cheikh bu Ndiaye daa baay ak ñeneen ak ñeneen, tant d'autres. Jigéen ñi nga xam ne ñoo ko dar, fu mu dem mu fekk leen fa. Ngeen ràññee ci soxna Fatou Touré nii di soxna yi Serigne Cheikh Ndigal Fall, di jàmbaar, fu na bu taxaw mu nga fa taxaw. Ñi nga xamante ni nii dañ ko bokk ak moom ndey ak baay sax, paa bu ñu jéggi mu teg amazonom yaa ngi nii toog, Maya ak ñi mu àndal ñëpp. Kon ginnaaw raay soxna si jox na leen cër bu mat sëkk. Waaye yow njëgeen, loo bokk gën loo bokkul, ni ma koy waxee rek, yow surtout Sapateeg Demba Yoro mi ëmëreeg ñay wa ca Saalum, Njool Fatim Tooba tama ca Belleer, Madu ma ca Kasaas, Amadou Baro ibnu Saxiir, Amadou Baro ibnu Kabir, samaam Cheikh El Hadj Ahmad Baro ba Cees lëndëmee lëndëm kërës Diine lëndëm kërës la fi sa maam wàcc 1885 la ñëw sañ sa kër maam Alaaji Ahmad Njëgën, jël jàkka teg, woote réew mi yëpp ñëw. Ñu ni ko lan la? Mu ni dinaa taxawal jàkka fàq Cees, ku mën ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah, man Cheikh El Hadj Ahmad Baro ma jox la kër. Loolu la sa maam doxee gaay. Bu musaana taxaw ci jàkkaam di noddu, moom Cheikh El Hadj Ahmad Baro, bu ne ashadu an la ilaha illallah wa ashadu Muhammad Rasulullah, bu gëstoo du seen kenn, Cees wéet këlam. Mu taxawal diine, taxawal l'islam, fàq armeel, taxawal ay jàkka, di taxawal di ko doxal ba l'islam mel ni yow. Boor yi nga bokk yëpp a baax. Abdou Razak la jur, Abdou Razak Cheikh El Hadj Ahmad Ndiéguène, Cheikh El Hadj Ahmad Ndiéguène, Cheikh El Hadj Ahmad Baro. Yàlla di la dimbali ba nga dugg ci kër gi nga xamante ni nii ku fa dugg ñu xam ne tu kër la. Maam Cerno Birahim Mbàkke mu sunu maam Muntaha Mbàkke mu Sëriñ Basiiru Mbàkke mu Xaadimu Rasuul. Ñi ma koy faral di waxe rek jëgën. Loolu lépp ci sant Yàlla la rek.
Ak seen sant.
Jiital Serigne Touba.
Di jiital Serigne Touba.
Teg maam Cheikh Ibra Fall.
Teg ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Teg maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam.
Teg maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam.
Jàng bii njegéen nag.
Jànq bii njegéen nag.
Xaali Amar Fall ay maamam.
Xaali Amar Fall ay maamam.
Dëkk bu mu dem.
Dëkk bu mu dem.
Ay maamam a nga fa.
Ay maamam Waa ndeyam a nga fa.
ay ndeyam a nga fa. Ay yumpaañam a nga fa.
Ay yumpaañam Day faj aajo.
day faj aajo. Di dimbali néew ji doole.
Di dimbali néew ji doole.
Di jàppale nit ñëpp.
Di jàppale nit ñëpp.
Maa ngi koy ñaanal.
Mu ngi koy ñaanal.
Ngir Yàlla.
Ngir Yàlla.
Ak yonent ba.
Ak yonent bi.
Ak Serigne Touba.
Ak Serigne Touba.
Cheikh Ibra Fall.
Cheikh Ibra Fall.
Maam Cheikh Anta Ndiaye.
Maam Cheikh Anta Ndiaye.
Ak sama sang bu baax.
Ak sangam bu baax.
Foo jëm Yàlla na fa Yàlla yóbbu ba nga fa nga bëgg a toog Yàlla na nga fa toog.
Foo jëm Yàlla na fa Yàlla La nga bëgg a La nga bëgg a toog Yàlla na ko suñu borom def.
ci barke Serigne Fallou Mbacké.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa inni
Sànq na bar tuuti, gars yi dañuy dem.
Kaay leen. Ah, yéen.
Kaay leen taxaw.
Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina seytaani rajim.
Baa ko mu toog.
Mbokk jullit yi, rawatina mbokk taalibe yëpp, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk.
Demal nii ngay jaar nii, da ngay wëlbati.
Waaw, daa mel nag xam naa ne mbir mi temps amul, waaye man nag su may wax dañ may déglu te li ñuy wax danoo ñor. Maa ngi ziar bu baax soxna Seynabou jigéen, maa ngi lay ziar bu baax, di la jox li la sama borom jox, teral gi mu la teral, ñu ngi lay jox wàcc waaye toll, ndax sunu sëriñ nga, surtout Alaaji moo di jigéen, kenn ku ne xam na ni kenn la nga wàññee ko di sunu soxna sëriñ di taawu Cheikh Mouhamadou Mountakha, ko ñaanal sama borom yàggal ko, di la ñaanal baax. Man nag kàddu gi ma jël daa am mbooloo mu ndaw mu nekk fii. Mbooloo moom nag, ndax li nga defal ginnaaw raay ñëpp dégg nañ ko ak fudul ginnaaw raay, waaye ginnaaw raay suñ ko waxee ay yaay fi nekk ki bàyyi ak i tuttànk. Tuttànk yooyu nag dañoo am daayira boo xamante ni day daayira talaatay maam Cheikh Fall, dañuy dajaloo toog rek di tudd Yàlla, di dajal suñuy 20 ak suñuy juróom at mi lu am jël oto dem jox ko Sëñ Cheikh jëm mi fi nekkoon. Te ren jii ñu ngi ñaan balaa yàgg ñu jox ko Sëñ Amdi Moodu Mbenda. Di jéggu lu baax, damay waxal ñëpp nag, waaye wax gi may waxal ñëpp talaata ji laa jiital, muy talaatay maam Cheikh Fall ji. Teraanga ji nga leen defal daara yi, suñuy tudd di tudd baatub jëwriñ, te ñun matuñu kenn jëwriñ, nga jël jëf ju rëy joo xamante ni yaakaar naa ni bëggoon nañ ko lool, ndax ñu ngi ko doon waxtaanee barke Cheikh Fall, waaye amuñu sax doole jun ko defee, ndax ay tuut tànk fi nekk, ay juróom la ni xëy di am ak i 200, te loolu xam nga ni bariwul. Liñ doon bëgg lépp nga jëndal nu ko, jëndal nga nu ay basang yu bari, jëndal nuy cin ak indi gaz yi ak leneen ak leneen, jëndal machine ginnaaw raay gii. Loolu ginnaaw raay ko moom. Biir ginnaaw raay nag ñun ñi ci leen bokk, waaye talaata ji, kaddu talaata ji lay wax, kaddu ginnaaw raay ak ñee ko wax la Cheikh Mbaye wax doy na sëkk. Ah, nga defal na teraanga ju rëy jooju ba noppi jël addiya ju bari, xaalis bu bari nga jël, mën naa kaa wax nekk ñëpp di dégg, jël nga 20,000 jox. Waaw, kuy def lu baax, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam neen su ñëpp teewee danga koy wax. Kon Nga jël ko jox ñu ko, ñu def ko sunu kees gi. Kon teral nga nu, sigil nga nu, te sagal nga nu. Ndax liñ doon bëgg, barke Cheikh Rafal, amaana mën nañ kaa jënd, ndax Cheikh Rafal mi ne àndal danañ ko jox, waaye day yeex. Waaye nag gaawal nga ko ba noppi dig nuy rajo, incha Allahu rabbi, te gëm nañ dañ ko jot. Poroxaan ji Sëñ Mbàkke Madina mi ngi soññee, nee na këram lañuy, sa kër la nga wax la ñuy dal. Kon nag incha Allah na nga waaj oto, na nga leen ko wutal. Waaw, waaw, Sëñ Mbàkke Madina mi ngi nii. Waaw, Sëñ Mbàkke Madina. Kon maanaam li nga def daa rëy, soxna Seynabou, te njëkkee woo ko fii, def nga ko fépp, barke Cheikh Rafal. Ndax man am na ci loo xam xam naa ko, daanaka sama tànk bi daa xaw a gudd, damay dox rek fu ne nga may fekk ma toog. Te gaañe nga defal lu baax ca koñ ba fa may toog, ñëpp gis nañ leen, financé nga leen tubaarkàlla xaalis bu bari. Waaw, yaa sagar ñu ngi ne ay doomam lay àndal, ah, muy kër su yaa fàttali nii. Daanaka ñoom ñëpp, xale yëpp wutal nga leen lu jàpp, ñuy jaayi café di leen ko jox. Kon ñu nag soo ñëwee defal nu teraanga ji, soo ñëwee ba fii dana la sant gërëm la. Sant gi lay sant di la gërëm nag, dañ lay ñaanal di la bàyyi ak Sëñ Tuubaa, di la bàyyi ak Cheikh Rafal mi ñu toog ci basang gi ñu jox, basang gi ñu jox nga xam dañ ko daan jëli ci yeneen daayira yi, rajo dañ ko daan luyee ji. Yaa ngi dégg, lu bari dañ ko daan wuti. Kon nag basang yooyu, incha Allahu rabbi, suñ ci toogee di tudd Yàlla, Yàlla bu la ci kenn ëppale ci doole Cheikh Rafal, te dana la ci ñaanal li ngay sàkku ak foo ko mën di sàkkoo ak lu mu mënti doon, Yàlla na ko Sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafal jox ci barkeb laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ñu ngi jéggal lu baax. Tey jii nag mbir mi du saayir, ndax talaata ji nga defal teraanga ji, ñu ngi war a dem jël basang yi lali ko daayira léegi, soo fi jógee dem tudd ji Yàlla. Kon mbir mi du saayir, baatin lay doxee. Ah, Sëñ Babacar Sonko, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi sant Ginnaaw Raay gépp nag, di leen gërëm, di ñaanal ñëpp Yàlla boole leen ñu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Issa, bii mooy bosam, bu ko kenn jaawale.
Carte bii ngeen di gis nii moom mooy bosam, mooy bosu Nabou Ndiéguène mii tax ñu toog fii tey. Marron beige. Boo leen demee ba ci fi ngeen di voté, ñetti yoon ngeen di voté. Carte bii ngeen di jël, lem ko, def ko ci enveloppe, enveloppe bi bu ko kenn taf. Soo jëlee benn dem dugal, ñëwaat jëlaat beneen bu mel nii dem dugal, jëlaat bu mel nii dem dugal, ba muy ñetti yoon. Incha Allahu rabbi, bu fekkente ni li ñuy ñaan Yàlla def na ko, man am naa yaakaar ni li mu dig waa Ginnaaw Raay, incha Allah dina ñëw fii ci Ginnaaw Raay. Te man awma lu dul Ginnaaw Raay, du benn intérêt nag moo tax may taxaw di wax, parce que man du ma genre boobu. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ginnaaw Yàlla, lépp li ma Yàlla di war a teral maa ngi koy am ci ndigalu sama waajur yi toog fi tey di bàyyi mënuma mbeng ak sama yaay mère Fatou Mbaye. Kon man maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Lu may sonn rek Ginnaaw Raay moo tax may sonn, parce que fi laa juddoo, fi laa yaroo, ñëpp jël ma def ma comme seen bopp. Kër gu ma dugg lu ma neex laa fay def te kenn du wax. Kon loolu dama koy sant suñu borom bu baax a baax, di leen sant nag yéen waa Ginnaaw Raay bu baax a baax a baax a baax a baax. Yàlla na Yàlla mottali lépp ci baaxu Seexu Xadim. Jërë ngeen jëf.
Dañu naan asalaamaaleykum waa kër maam Alaaji. Bu ñu nee waa kër maam Alaaji, ñu ne waa Daabaay. Bu ñu nee waa Daabaay, ni waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Te bu ñu nee maam Cheikh, kër waa Cheikh Ibrahima Fall, dañu naan waa Tiwaawoon. Te bu ñu nee waa Tiwaawoon, ni waa Touba. Kon sotti ceeg def ci la. Kon képp ku fi nekk, ñu ngi lay nuyu di la sant. Di nuyu aussi Nabou Ndiéguène. Yéen a gis Nabou Ndiéguène lim ñu defal. Dañu ne gumbawuñu, taxuñu, luwuñu. Dañoo ubbi suñu bët jàkkaarloog Nabou Ndiéguène mu di ñu defal. Kon ñun nag war nañoo am njukkal, delloo Nabou Ndiéguène njukkal. Même bu fi Nabou Ndiéguène ñëwul woon, war nañ koo delloo njukkal, ndax li ñu Nabou Ndiéguène defal, àdduna bépp ko xam. Waxuma la ci Ginnaaw Raay, waxuma la Thiès, mais àdduna bépp ko xam. Kon yéen waa Ginnaaw Raay, Nabou Ndiéguène may nañu machine, Nabou Ndiéguène may nañu ay cin, may nañu lépp, teg ci xaalis ci xale yi, tegal leen 100 000. Démb la yóbbu ñi nga xamante ni nii ñoo bëggoon a leb di liggéey, Nabou Ndiéguène yóbbu na leen. Kon waa Ginnaaw Raay, lan la leen Nabou Ndiéguène deseel? Kon yéen, yéen a deseel Nabou Ndiéguène. Xam nga lan ngeen deseel Nabou Ndiéguène? École bu ngeen mën a taxaw bu jour ba nañu ne wiiw Nabou Ndiéguène, ngeen génn dem këram, may ko bàkku bi, may ko woyi. Loolu rek ngeen mën a delloo Nabou Ndiéguène.
Waa Ginnaaw Raay, maa ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam, di jaajëfal Issa Ndiaye di ko ba ak ñoom ami jiite ñoom ñëpp. Sànq dama dégg waa daayira bi taxawoon fii wax lépp lu leen Nabou defal, mais ñoom également lenn la ñu deseel Nabou: ci ay kër la ñu dëkk, Dañoo yor ay soxna, yor ay mag, yor ay rak. Liñ ko deseel pour mu mën a dolli lim leen jox mooy le 23 ngeen voté ko yéen ñëpp ci école bi ak complexe Madina. Boo leen buggee mu dolli leen, faaw ngeen def loolu, parce que li mu am nii ci dooleem la ko jël defal leen ko. Financement yi ñuy wax ñu ñoom am kii ndaw si di ko di wax, dafa am ci lu mu nekk moo ko may, moo tax mu man loolu. Mais tey programme bi ñu war a taxawal mooy moom dafa am ñaari mbir yu am, ma bëgg nit ñi bàyyi ci xel bu baax a baax. Thiès dafa tolloon ci situation ñuy opposé wu pendant 17 ans. Président Idrissa Seck ak président Macky Sall joxante loxo, ànd liggéey, mais liggéey boobu pour intérêt Thiès la. Parce que Thiès, boo leen seetloo depuis sànce Thiès yi ba léegi, Thiès dara yëngatu fi. Léegi nag dafa am ñaari tànneef yoo am. Seynabou Ndiéguène mii benn, il faut que nit ñi bu ñu jàpp ni Seynabou Ndiéguène Seynabou Ndiéguène rek la, déedéet. Kii ba muy ànd ak Macky Sall, kenn àndul ak Macky Sall. Fi muy toog ci keppaar ci comité directeur APR, amul benn responsable zone nord bu fay toog. Fi mu àgg, amul benn responsable bu zone nord bu fa àgg. Moo tax bi ñuy tànn, bi Idrissa Seck tànnee Lamine Diallo, moom Macky Sall tànn ko, moom Macky Sall moo ko tànn. Bon, dama bëgg nit ñi di ubbi seen xel yi bu baax a baax ci élection bi ñu jëm. Moom bu fekkee réew mi dafa nekkoon opposition ànd ak pouvoir, moom mu bokk ci pouvoir nekk tête de liste. Bon, bu ñu gañee, moom li mu ma amal maire, li mu njariñ bi mu ma am, kooku mën a amal maire bi, am na feneen fu muy tuddee booleeg li maire bi di yor, li ñu état di jàppale pour mu jàppale leen. Bon, voté dafa am luy wundu voté. Liste yi bari na, candidat yi bari na, mais sa mairie doo ko jël di ko jox koo xam ne àndul ak nguur. Li ñu daloon Thiès pendant 17 ans doy na. Leen waa Guinaw Rail, li ma leen di sant mooy ci dernier jour campagne bi, nit ñi ñu ngi wax lu leen neex, am na coow yu commencé jug, wax yu commencé jug, mais yéen bu leen bokk ci wax yooyu, bu leen dugg ci wax yooyu. Li leen amal njariñ mooy le 23 janvier, Guinaw Rail gépp voté massivement, jox Seynabou, soxna Seynabou Ndiéguène ndam, mu jox ko président Macky Sall. Parce que ñun lii muy def nii, cëram dooleem dafa bëgg waaw góor trop, moo tax lu ko jaral da ko ci def. Mais ñun fi ñu koy séentoo at waa Guinaw Rail, yéen ñi muy defal teraanga, fi ngeen ko war a séentoo mooy bu ñu génnee si le 23 janvier mu am promotion, parce que man damaa bëgg mu doon ministre, loolu laa bëgg. Ki yor tuuti di la defal, ragal naa bu amee lu bari dina sëq di leen jox. Kàddu yooyu rek laa leen doon dénk. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Waa Guinaw Rail.
Ak dégloo, ak dégloo.
Non, ginnaaw bi ma sante Yàlla, maa ngi julli ci Moustapha mi ci Medina, di sant sama sëriñ, sama wéeruwaay, muy sëñ Abdou Razak Njegéen mi ma boole ci Alaaji Ahmad Njegéen, di sant sama sëriñ, sama wéeruwaay, sëñ Muntaxa Bachir mu sëñ Bachir mu sëñ Bamba, di sant borom dëkk bi. Su ma duggee Madina Fall, damay sant sëñ Amdi Moodu Menda. Nuyoo bi ma koy jaare sëñ Cheikh Ngounda, sunub sëriñ, di nuyu képp kuy axlu Baay Fall, di nuyu njabootuk sëñ Amdi Xadim mi ma fi fekk, mu Chérif Assane Naaru Kaw Sara Fall, di nuyu sëriñ Sonko mi ma fi fekk, di sant Cheikh Mbay. Man doomu soxna laa. Tey dama sentirul sax politique, ndax mu ma ñëwee man xiinu maam Cheikh Ibrahima Fall ñii teeru ma, wala ko ñu të yëkkati xasida sëñ Bamba yi. Donc du ma def lu dul nuyoo Sant muy Issa mi ma fi dalal, di ko Adja ak waa Ginnaaw Raay yépp. Ku ma limul tamit nga jéggal ma. Wax leen ni man tey duma politique. Di nuyu aussi waaye talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall. Man lu ma def Ginnaaw Raay dama ko xeeb, sama devoir la, ndax man tey sama kàddu du ma def lu dul bagaan ndimbal ak yërmande kese. Di sant nag ñi ma fi fekk ñépp. Donc politique daf may xaw a kii, ndax lii lu ma fi war a def rek ma fay, ndax su dul njabootuk Alaaji Ahmad Njegéen di njabootuk sëñ Bamba. Donc maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.